Ay nefere fas yu gàllaañoo fu ne, ay medd, rawatina mbalitu kër, di dolli ci it li nga xam ni mooy ay déchets plastiques, doon li gën a fës jamono ji ci plage yi diggante unité 15 Parcelles Assainies jàpp Cambérène.
Lu ma gis doy na waar quoi, donc menace la pour ñun ñëpp. Loolu moo ñu animé ñun, pourquoi pas gars yi ñu woote si bépp association bu nekk Cambérène, bépp bonne volonté bu nekk Cambérène, dem si yow woo leen pour ensemble ñu booloo pour jëlee fi.
Lu ni mel it am jeexital ci li nga xamee ni muy dëkkuwaay bi.
Kenn ku ne da ngay setal sa biir kër, bëgg ko génnewaat sotti ko ci mbedd mi. Bon, setaloo, bon, toujours yaa ngi tilimal. Te set bon dafa bokk ci jaamu Yàlla. Bon nag, environnement bi ngay jëkk a setal, setal sa biir kër, lépp set.
Lu ni mel doon danger ci wér-gu-yaramu askan bi gannaaw mbooloo mu takku mu fay daal di fréquenté.
Feebar rek la mën a jur, mbalit mënul jur lu baax, parce que odeur bi ngay noyyi rek déjà baaxul, dafay tag ci sa dënn, day yàq dënn. Benn picc yu bari mën nga ko si jële, gaal comme ay gaal ak feebar yu bari yu sew sewaan yooyu noonu ñuy xeeb mën na ko indi tamit.
Ba tax ñu bëri jàpp ni jot na nag ñu jël ay matuwaay ngir rek fàggandiku.
Te bu fekkee ni dañuy nettoyer, te bu ñu demee suñu gannaaw ñu ñëw tuuraat, ça revient au même. Donc loolu daal laa xam ni ñu ci mairie bi jàppale woon mu baax quoi. Am surveillant yoo xam ne dañu leen di fay ñu surveiller place bi ba nga xam ni ku fi tuur ñu mën la dissuader si ay amende ak yooyu.
Ci wàllu googu la ay ndaw daal di taxaw, ñu bokk ci ay mouvement, rawatina association lu ci mel ni C-Connect bu Cambérène, daal di rek amal foofu ay opération de nettoyage ngir fexe ba danger yuy mel ñu mën ko faa jëlee laata muy ëppi yoxo.